الذي عنده المطلوب، وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن القطب المكتوم الشريف الفاطمي مولانا أبي العباس أحمد التجاني الشريف، ورضي الله عن خديم حضرته مولانا شيخ سيدي الحاج مالك، نفعنا الله ببركته وسقانا الله من بحور فيوضاته بأعظم الأواني. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokki jullit yi fi teew yépp, gannaaw sant Yàlla subhanahu wa taala ci mbaaxam, ci tawfiqam, ci tabam, ci lépp li nga xam ni alalam la, ak ci modesteem moom Yàlla. Nga xam ni humilité bi mu ci wone ci digganteem ak jaamam yi, daanaka sax moo gën a feddaliku ci barab bii, ndax lu fi sotti alalam la, te moom la léppam sotti te loxo kenn dugg ci. Mu wëlbatiku ca la mu sottal, am lu mu ci dénk Jibrilu alayhi salaam, lii mu dénk ko Azrail, lii mu dénk ko Asrafil, lii mu dénk ko Mikail, alayhimu salaatu wassalaam. Moom mi léppam sotti te loxo kenn dugg ci, moo wëlbati ko doxale noonu. Lu tax? Mooy ku dul man nga doxale nii bu bëggee mbiram rafet. Man Yàlla mi sama lépp sotti te loxo kenn dugg ci, am na yu ma sédde ñu téyal ma ko, ndax amu fi àlluwa ju ëpp Yàlla ju nit di jànge. Moo tax Seydul Xaaji Malik radiallahu anhu, foo ko fekk mi ngi gàggantiwaat xelu nit ñi ak ruux yi jëmm yi ëmb. Asamaan kenn du ci julli, arsh kenn du ci julli, kursiyu kenn du ci julli, suuf si kenn du ci julli, géej gi kenn du ci julli, jaww ji kenn du ci julli. Waaye Maodo nee na li ma yéem mooy ki ñu ni mënul bind, mënul jàng, ñi ko waroon a raw ñépp te kenn sañu cee wax ñu weddi la. Ba moom yonent bi moo garanti loolu ne asxaabi. Yonent bi ku gore la, waxul suma ay taalibe, dafa ni mes compagnons, suma ay nawle, kën nujumi. Boo leen di xool, bu Yàlla dee asamaan si, man la def may weer wi, Waaye la leen tax a tàkk ñoom ñooy samay biddéew. Bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Ku leen topp rek man nga topp. Lu ñu wax maa ko wax, lu ñu def maa ko jëf, lu ñu def noonu la. Te ñooñu amu ci ku yonent bi bind ci àlluwa ne la waxal nàngam, te ñooñoo raw ñépp. Maodo nee na radiyallahu anhu, ña defe ni al lawx al mahfuz benn matière bu Yàlla tëral ci benn xadara la, bind ca maqaadiir yi, nee na nañu yëraat. Nee na al lawxul mahfuz xaqiqatan huwa zaatu sayyidil wujudi wa alami shuhudi manbai kulli fadlin wa juud. Moo tax yonent bi sattul xalima, soosul daa, bindul ci àlluwa, te ñu ko topp ñëpp raw, te boobu alif newu fi, baa nekku fi. Moo tax mu ni salli ala lawxika al mahfudi, gàgganti ñëpp ne leen al lawxul mahfud xaqiqatan huwa zaatu sayyidil wujud. Moo tax ñi dooreeg yonent bi ci iqra, te Yàlla bamtu ko ñaari yoon ci saar wi, continuité daaray Aadama alayhi salaam la, ndax njàng doorewul ci iqra, njàng ngi doore ca wa allama Aadama al asmaa. Yàlla nee na am na loo xam ni ku ko mooñaaleeg nit faaw nga instruire ko, ndax lu ca yëngu dafa am ci lu mu koy pousser, te bokk na ca la muy njëkk a yëg mooy revendiquer ay droit. Moo tax wa allama Aadama al asmaa, dellu si ne yonent bi iqra bismi rabbik. Attribut yi Yàlla moom la jàngaloo Aadama, ndax loo gis dafa am lu mu nekk, am lu mu doon. Nit nag mën nga xam lu mu nekk, waaye xam lu mu doon mooy jafe. Moom la yonent bi jàngal Seydina Cheikh ci salaatul faatihi: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Mooy li yonent bi nekk. Waaye nag doom, kaay ma wax la li ma doon. Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati. Yàlla Aadama la xamal li mu nekk, waaye li mu doon yonent bi la ko xamal. Waa sunu borom mi doxale noonu, wëlbatiku gën a modeste ñépp, te modeste Yàlla génnul cant ko. Mu ni Habib Seck mii sama jaam, maa ko moom. Min al maxluqaat, te bu sottee ba mel ni mu mel mana, ndax fekk na fi leneen lu dul nit, kon mënoon na ma neex ma boole ko ci yooya. Li mu am ba di ko terale, maa ko moom. Ki muy teral, maa ko moom. Yàlla nee na teraanga jooju bu sottee ci sama moomeel yi daje yooyu, nee na bala nga ma naan Yàlla jërëjëf, ñëppeel ma ci Habib Seck mi ma ko jaarale. Yàlla modeste. Seetal ñetti moomeel yooyu yëpp, Dara génnu ci loxoom. Nit teral la teraanga ba sotti, Yàlla ne la déet, bala ngay jëkkee ci man, jëkkeel ci ki ma ko jaarale, na ma ko jëkk a dégg. Loolu sunu jataay bi ci la tënku. Yàlla dogal ñu dellu siwaat fi ci ndigalu Cheikh Seydi Aboubacar Sy Ibnu Cheikh Alxaaji Mansour, muy jëmm joo xam ni bëgg na lu mu takkal nit, bu dee suba balay ngoon, Yàlla na yegg ci loxo Yàlla. Lu mu taataanit ci ngoon, bëgg na balay bërset mu tegu ci loxo Yàlla. Jëmm jooju moo ñu fi yabalaat, man ak Souleymane mii ak mbooleem ku jóge Tiwaawan te aju ci xadara bi ak yéen ñi ñu fi fekk, ndax lii ci ndigalam la. Di wax ni bu ñu yegsee ci barab bi, nañ ko nuyul Alxaaji Ousmane Sarr mi nga xam ni moom la Yàlla dogal tey liggéey bi doore woon ca mag ñi, di raam ba agsi tey dugg ci loxoom, mu yor ko yorin wu rafet, yorin wu sell, yorin wu Yàlla gërëmu, waaye di ko def nag ci place boo xam ni ay mag ñu gërëmu rek ñoo fi dëkk woon fii. Muy mag ñu baax ñi fi nekkoon ak bàyyi ñoom Sëriñ Habib yi ak bàyyi ñoom Alxaaji Màggat yi. Di ko sant, di ko ñaanal Yàlla. Di nuyu colonel Habib Seck. Bërki biig yàgg nañu ci moom, muy waxtaane lu baree bari ci way juru njaboot gi, ci ni ñu meloon ci xadara bi, jaaye woon seen lépp, seen ngor, seen diine, ñu dese ko, dund koog Seydul Xaaji Malick, Cheikh Seydi Aboubacar, Cheikh Alxaaji Mouhamadul Mansour, Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Djamil mi nga xam ni moo doon garanti Dakar. Liggéey boobu, ndax innal irqa dassaas, lii nit may ko boppam, pexe jotalewu ci nit, lii ci ndimbalal Yàlla la. Ndax bari na ku ngeen dëkkal fii te talul lii. Kon Sekk, Yàlla na leen Yàlla fay. Yàgg Alxaaji Màggat ak say bokk yépp, ak ñi ci dugal seen loxo, ak sa soxna, soxna Salimata. Yal na Yàlla fay ko.
Amiin.
Dégg nañu kàddu yi nga wax ci moom. Yal na Yàlla fay ko. Li tax Yàlla tànn ko ba mu jural la doom joo mën a yónni, yal na ko Yàlla fay.
Amiin.
Ndax cadeau yi gën a ultime, jigéen ñoo koy joxe ci kër yi. Sëñ Mansour xalifa bi daan na wax ni bu ñuy ñaan doom, bu ñuy ñaan doom, nee na tëlee tax, bu ñuy ñaan taxawu doom a tax. Yow nag bu la wóoree ni ëmbuloo wasinuloo, ka Yàlla tànn jël li ko li mu li gën a rëy ci mbindeef yi di ko tànnee ko biiru kooka, kooku tuutiwul ci Yàlla. Moo tax Seydul Xaaji Malik radiyallahu anhu mi ngeen tànn, Souleymane wax ci waxtaan wu rafet wii, su ma bàyyi nee na mag ñi mos nañu daje ca Tiwaawan, laaj ko ne ko: Maodo, ñun de Yàlla dafa dogal sunu kër yi di yëngatu rek ndax ñi ci sunu gannaaw, te ñun li yëngu ci sunu kër yi duñ ko dégg ci sa kër. Mu ne ndaxam de dafay xew mooy xew ci sama kër, waaye ñaara tax kenn du ko dégg: muñ lu ma mën a faj ak joxe lu ma sañ a gàntu. Muñ lu ma mën a faj ak joxe lu ma sañ a gàntu. Ndax da nga leen jox ba noppi, ñu wëlbati ku dabaat la, laaj la loo xam ni kenn xamul fu mu tege. Moo doon nee na boo ko amee joxeel rek, ndax fàtte gi nga fàtte sa bopp ngir njaboot, ci la la Yàlla di fàttalikoo ngir njaboot.
Jigéen alal la koy takk, waaye maturité moo koy téye. Xatta ida balaga ashuddahu, maturité tax. Wa balaga 40 sana, l'âge réel moo tax. Yal na leen Yàlla fay. Soxna Salimata, yal na la Yàlla fay. Ñu ngi lay ndokkeel ak sa bokk yépp. Di nuyu Adja Jee Astu Jóob, di lépp bi sëriñ bi moom it, ak dawaayir yi tënku ci Medina yépp topp ci gannaawam. Yal na Yàlla yéegal seen dund ca dund soxna Roqiyatu Malik, doomu Cheikh Seydi El Hadji Malick. Yal na ko ci Yàlla yéegal. Di nuyu soxna Nafisatu Jonn bu sunu baay Alxaaji Adama Jonn. Yal na Yàlla fay ko. Xayrukum man taallama alqur'ana wa allama, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Baayam doon kenn ci seydul qawmi Cheikh Seydi El Hadji Mouhamadul Mansour. Sunu tànta Ndëpp Jaañ dafa am doomam buy tudd Marietu Jigal. Yal na Yàlla yokk leeram moom soxna Ndëpp. Baay Alxaaji Mansour a ko yar, mook soxna Ndey Caba Jaañ. Soxna Ndey Caba moo doon soxna seydul qawmi Cheikh Alxaaji Mansour. Bi mu génnee àdduna la ko sama turandoo Cheikh Mouhamadul Habib denc, am ci benn doom bu jigéen bu ñuy wax soxna Maam Faama Si, moom la Pape Youssoufa Diop di denc. Waaw, sëñ Habib nee na ñoo dëkk ci Liberté 6. Soxna Ndëpp moomu wax na ma ni jamono mos na ko jàpp ak njabootam. Nee na mu jóge Dakar dem Tiwaawan ziyaara ji Seydul Qawmi Cheikh Alxaaji Mansour. Nee na jël yaakaaram aj ko ci Yàlla, waaye yëg ni jotewul, waaye Seydul Qawmi jaam bu Yàlla rus la. Nee na ma faf jël yaakaar ba jaarale ko ci moom, ne ko si xam naa ni yaa ngi ci sa gannaaw baay, te loo am Yàlla nga la ko sédd ci barki Seydul Xaaji Maalik. Waaye tey waxuma ak Maodo, ndax dañu juddu di ndaw, sunu baay dénk ñu la, teel fi jóge, xamuñu ku dul yow, te lu ñu yëg ci sunu bopp ci wàllu Yàlla rek yaa ko def ci ñun. Ma di la jàmbat njaboot, waxuma sax lu ma lekk, waxuma lu ma naan, waaye daanaka rafle dugg na ci sama ëtt. Nee na jàng la muy jàng, jaamoo ko Yàlla, def ko hadiya ci yonent bi, wuutal ci Seydina Cheikh ak Cheikh Alhaji Malick, Cheikh Alhaji Omar Sultaanul Arifina saaxibi rimaaxil gadawi. Nee na yéene yoon bi Seydul Qawmi. Nee na ma ñibbisi Dakar. Nee na le lendemain sunu maam Ndey Caba def ay awraadam gannaaw julli suba, Yàlla dogal ci moom mu tëdd for bët. Nee na Yàlla wan ko Seydul Xaaji Mansour mu taxaw ci kanamam yor ëmb, ne ko: Caba, ëmb bi nëpp ko moom, nan ko ko jox te buñ ko tekki. Yaay Ndey Caba ne xefet fekk fi ëmb bi te fekk fi jëmm ci. Nee na mu këf ëmb bi, daw ak moom ak taxi, fekk ko ci këram, ne ko: téyel sa ëmb, téyel sa ëmb, mel ni ku àndul ak sagoom. Mu ni ko: Caba, lu xew? Mu ni ko: Alxaaji Mansour moo jox ëmb bi, téyel sa ëmb. Am na lenn ci desit yooyu yu fi nekk. Nee na keroog ba ma ko dugalee ci sama armoire laa gëj a xam fu rafle féete. Soxna soosu nag Dafa am doomam ju ñu tudd Mariétu Jigal, ñu di ko maye, te bàjjen nëpp daawul def lu góor lu dul lu góor gi Aadama Jonn teewe. Mu ni nañ ko wooli imaam Jonn, muy bàyyu soxna si toog, góor gi Aadama.